Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelles 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Fi gën a Moussa image grave ngay def. Caméra yi jox ko mu su ñëwee nga ko mu réglé la.
Yaa ngi ma taxee côté caméra yi yaa ngi seen ginnaaw. Côté ngeen.
Est-ce que xam nga sa combat Boy Niang
yaa sa bopp sax yow la ñu filmé.
Zoss, le 8 daa mel ay secret nit. Zoss, Boy Niang le 8 nga ko daan 8 juillet 2000.
Ah, alhamdulilah.
Moom nga daanoon de. Nga daanoon de. Wàcc ci tànk yi. Zoss mi daa nar a xeex léegi. Zoss li ma gis xeex kanam xeex. Xam naa lépp Zoss.
Ah, ñang lépp jàmm. Moo ngi nii de.
Mais nag Zoss, borom Ndakaaru nga koy seqal, borom Ndakaaru.
Ay borom village man.
Borom village.
Borom saax laa ngi nii. Yàlla min baa ngi nii ak séeréer refo. Refi ma paal.
A paax a paax. Séeréer wax a paax a paax mooy lu baax a baax.
Mooy lu baax a baax.
Ci wàccaay bi pare nag di entraîné ak ay morom Ada Fass, ay xale. Ñang Baalo ngi noonu di waajal combat ak Ibo le 29 octobre.
Na leen leer na 20 minutes moo ñu dese, 20 minutes ñu arrêté. Depuis 16 heures ñu fi, 20 minutes moo ñu dese.
Ku ñàkk ci
Njaabu stade rek gars yi.
Njaabu?
Njaabu stade.
Stade wala stade?
Njaabu stade, stade.
Ah, stade. Arena. Zozo ko borom Free Fight. Temps yi daa mel ni MMA ngay def. Gars yi def MMA ñoo ko sonal.
Waay yow. Dina rey nit de.
Nga ñàng. Nga ñàng Zoss. Zoss da nga ñàng. Zoss Boy Faye.
Zoss Boy Faye ah. Waaw waaw. Aha. Zoss kay koo mënti doon moom day ñëw sa kaw. Kenn du ko diriger. Gis nga. Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga. Ah. Zoss Boy Faye la, bu leen ko jaawale. Sol na ko benn loxo bi moom Zoss ak Boy Faye. Zoss Boy Faye.
Ay Boy Faye, ay Zoss. Door dooraat. Soos soosaat. Dara sa gaño ngeen Zoss Boy Faye. Bañ na. Waaw, waaw. Xam. Xam. Fayu na, Boy Faye door na, fayu na. Door na, fayu na. Avant bu ngo. Cey le 8. Waaye jibi cey le 8. Tey waa Jàmbaar Production ngeen defati ñu ko. Ñu ne Lamine Seck di yuuxu. Naan jàppal nañu, roofoo nañu, galgal na.
Eh.
Bal na ko, mu bañ, sol na ko.
Eh, Pape Ndiaye. Pape. Waaye. Kay filmé ma. Ah, man de booy jaaxal nañu.
Ñu mën a gërëm ñoom ñaar. Dafay bëtt na ko, Zoss bañ.
Wër ndombo.
Wër na ko, Boy Faye génne ko. Raak. Wër na ko, raak. Wër na ko, Zoss wër na ko, eh. Xal na. Zoss fayu na. Raak, raak. Zoss Boy Faye.
Babacar.
Ndeysaan, bëri nañu ñaar, ndeysaan. Cey waa jàmm.
Mais.
Serigne. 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 Cokkaas. Cokkaas na ko. Waaw, jël na ko, sàcc na ko. Balla Zoss. Ada Fass. Zoss na pare na pour contact ak yow. Waaw. Boo xoolee, macha Allah. Zoss Balla. Cokkaas. Jël na ko. Balla Zoss. Jël na ko, Zoss jël na ko, sàcc na ko.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.